Nga jënd sa weexal bii def ko ca, mu gën a leeral couleur ba, du ko changer, du ko yàq, du ko def dara. Fóot ko ba mu set, nga yóbbante ko naaj wi ba mu tàng jër. Bu dee yenn nàpp tissu yi la, nga laal ci sa tuuti gom, danga koy togg ba mu oyof rek, nga def ko sa tuuti ndox bu oyof, ñeex ko ca comme la mag ñi daan wax, ñeexaaleel ma ci fii. Jël sa fer bu tàng paase ba mu ne neer, nga teg. Ndaxte nag am na ci yenn yoo xamante ne xaaj ba ngay jënd yépp utiliser woo ko, xaaj ba ngay jënd yépp danga koo teg ca waañ ba, miin na daan doole ba bu xëyee toj ñett, say doom bu guddee ñu toj ñeent, yow nga falaxe juróom-ñaar, bala ñu ne koor gi am na 15 fan, lépp tasaaroo ba jeex. Te ñun jéegi Sénégal ñu ci ëpp jënd lañu mën, mais mënuñoo defar, ndax duñu réparer lu yàqu, duñu defaraat leneen. Kon yaakaar naa loolu jarul jël sab xaalis yépp sànk ko ci njënd, te li ngay jënd yépp danga koo indi tegale. Yow nàpp boo xamante ne boo ca lekkee pare danga koy taxañ, danga ko lekkee dem ñoox ko. Waa léegi loolu lu ci jar yow dem dajale ji àddinay nàpp dem jënd ko, jaru ko. Fóotal yi nga yor ba mu set nga teg ko. Ki Yàlla may nag mu yor ko, bu dimbalee ña yorul ba pare, ah, na defar nag ba mu tëb. Dama ne bees kenn jooyu ko fi, set lañuy jooy. Beneen bi ma bëgg a ñëw mooy weeru koor lañu nekk, lekk gi day guddee. Papa, bàyyi ruube bi, yow xam nga, bàyyi ruube. Weeru koor lañu nekk, cin yi bokkatul ak suñu cinu maam yi. Suñu cinu maam yi dafa nekkoon xelli bu baax, parce que dañu amoon matière bi ñu daan xelli. Léegi nag xam ngeen ne àdduna bi léegi presque lépp a jeex. Donc li ñuy xellee cin yi presque booy xool danga mooy nekk li xale yi di dajalaatu di ko yóbbu ñu di ci xelli cin yi. Nga jël cin rosi ci 11 heures ci suba. Lan nga rosee? Diwlin bu tàng, nga def ca nokkas, def ca tamaate ja, jël jën ya def ca, ñulu ko teg 11 heures wala midi, tëj cin la, dem sëgg ca groupe WhatsApp ba. Koo fa toogandoon? Faat Jóob Cilmaxa, Nafi Jaañ, Pendo Gise, Jatu Lay, ngeen lasta ndeeru di kaa rek. Mami Linguère Jóob nekk ca suuf di ruube. Nga toog fàtte mboolem la nga war a def. Reer ba bala nga ko koy sóor ay 21 heures, ay 22 heures. Temps boobu cin li lépp yebbeeku na ci ñulub bi. Boo ñëwee ubbi dangay fekk mu teg ñaay ci kaw. Nga ñëw teggi ñaay booba, daal di koy jël sóor. La nga lekk ci sa biir yépp xoositi cin jëla, parce que cin li danga koo tegoon mu taaje bopp ba naga ni si. Nga ñëw sóor ko lekk. La ngay daw di lijjanti jee ka dem feneen ak feneen, bàyyi ko ba taal jot nga ñëw taal, parce que cini léegi yi melatuñ comme cin yu njëkk ya. Beneen bi ci topp nag, dama ne ki ngay yendu ci poosam di fanaan ci dooleem, fu mu la joxoñ war nga faa xool. Danga daan daw di dem ak a ñëw, amoo woon jot bi. Ba tax na daanaka boroom kër gi ci kër gi mënoon na gëj a ñam sa loxo. Léegi nag temps baa ngi nii nag, boole nan confinement, boole nan aali nee na nan toog sunu kër yi, boole nan leneen ak leneen. Kon yaakaar naa ne yomb naa lijjanti. Ni mu yombee lijjanti mooy nanuy dugg ci waañ wi te di ca dugg tàkkusaan. Waxuñu dama woor rek dama tàyyel, déedéet. Amoon nga say petit tay baasi vax yoo sànni woon te kii ba làmbaat ko ba mu jekk rek nga génnewaat ko, dóoraat ci sa fer bu tàng jër, suur ci sa ñetti goowe. Bu tàkkusaanee nga def ko rek, dëngal sa musóor, wutali waañ wa, dem teg toggal waa ji lu baax. Boo toggalee waa ji lu baax, yekkal ko, lalal ko.
La ngay demee jus boo romb ca mbedd ma nga jënd ko. Jus ya xamoo lañ ca dajale. Bisaab baa ngi nii cherul, pot 500 francs. Nga jënd sa bisaab, defar suukar, jël sa naanaa def ca, bañ a jël yenn yu lekk nga laax ko ci bisaab ba wopp ci dafa bari de. Nañ leen moytu. Bisaab bi mën naa neex te doo ca laax lu la neex. Léegi nag dama leen a waxoon que ne dama leen di indil gan. Ne leen gan gi ma leen di indil taarkaal la, mën na ci diine ji, mën na ci aada ji, mën na ci xew-xewi jamono ji. Nee naa leen woon gan gi balancé na tabaarkàlla, mën naa sañse. Nee naa leen woon itam gan gi nag yaa Seyda la, waaye yaa Seyda bu architecture. Léegi damaa demoon wëri gan gi. Ngeen nekk fi di ma bindal ay oustaz Pape Hann, ñi naan ma ay oustaz Modou Fall mi ma xulool, loolu leen neex ngeen wax ko. Toog leen xaar ma ma ñëw. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Zeyda Absa Fall borom Sen TV.
Waa kii duma min Linguère.
Benn baa ngi nii.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay yaa Zeyda.
Nam la lool Diop.
Wallaay Fall maa la raw.
Kontaan lool ci invitation bi nga xam ni defal nga ñu ko tam.
Xam nga yow fi ma la denc dafa sori.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, loolu laa yëg.
Ndax nee naa leen da ngeen koy seen te xamu leen ko. Waaye tey ngeen di xam ne Seyda Absa li mu toogaale ndekete yow te ëpp na li ngeen foog.
Mbaa da maa bëgg a feeñal daal lu nga bëgg.
Non, xam nga man damaa xam say feem. Toog ak yow xam ni ngay toppatoo kër ga.
Waaw, loolu dëgg la.
Te man xam nga ñi nekk fii man dama leen a bëgg.
Waaw, loolu dëgg la.
Léegi yooyu laa bëgg ñu may leen ci. Seyda Absa, Aca nuyool ñu daal di ubbi.
Waaw, loolu moom loolu. Hein?
Ma ne aca nuyul waa live bi nu daal di ubbi.
Ay ca kon man maa ngi leen di ziyaare. Man ñu sa tey nga xam ne macha Allah. Di ànd ak yow ci live yi nga xam ne am na solo lool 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 sax.
Ndeysaan.
Di leen bëggee, di leen wax ne kay am nañu gan.
Waaw, am
Tey am nañu gan, macha Allah.
Waaye nag xam nga man ñoom lu tax ñu neex ma.
Waaw.
Ñoom nag gan gu ñu am am nañu reeram.
Ah bon?
Ay xale yu am jom, xale yoo xam ne daal ay cuuraay la ñuy wër. Léegi nag dama leen a defal cuuraayu confinement, defal leen cuuraayu Covid 19, cuuraayu corona.
Waaw, topp actualité dafa baax, dafa baax.
Waa Seyda Absa. Dañuy waaj dugg ci koor gi nii nii nii, daanaka ji ngi ci bunt bi di fëgg.
Waaw.
Lan lañu nga ñu mën a wax ci jeeg ak koor gi?
Jéeg ak koor. Ah, man de laaj nga lu rëy rëy. Laaj nga loo xam ni yaakaar naa ne jéeg yu bari sax yëguñu ko, maanaam ñu ngi dund koor gi, ñu ngi woor, mais jéeg ak koor ba tey am na ñoo xam ni maanaam xamuñu ko. Man mi danga maa wax ni ma lan mooy jéeg ak koor. Mën naa la cee jàngatal lu bare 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 bare.
Bismillah.
Parce que nag gis naa jéeg gi bu koor gi ñëwee dañuy changer seeni bagage. Defaraat kër gi. Waaw, defaraat waañ yi. Defaraat saal yi, defaraat néeg yi. Daal di beesal tubaab fakal la. Mu nekk nag loo xam ne lu am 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 solo la man. Ndaxte gis nga bu ñu nee koor, weer la woo xam ni weeru promotion la. Xam nga tey bu promotion amoon da ngay daal di jël ñëpp jënd crédit.
Dëgg
daal di denc. Waaw, koor aussi weeru promotion la. Donc dañu ciy fulal yiw yi nga xam ne dañ koy def. Looloo tax macha Allah ngay gis jigéen ñi bari dinañ yëg ni war nañu defaraat kër gi. Changer bagage yi. Changer torsion yi. Changer lu bare bare ñu changer ko ci kër gi. Créé waat ay feemu togg yu bees. Xoolaat ay yeneen i naan yu bees. Xool yeneen i facette daal, ay comme ni ñu koy waxee rek, tubaab fakal la. Mais dëgg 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 jéeg ci koor nga koy xamee man. Li gën a jafe ma ne mooy lekk koor. Yaa ngi may déggam?
Waaye xoola yaa Seyda.
Ah.
Damaa ubbi sama ñaar yi fi mu toll nii, ab ñaari nasrafaal jox la ko nii.
Bëri na, bëri na, damay bëgg sama nga naan ma oho, loolu daf may neex.
Giso da xam nga li ñuy wax liggéey day yàq nit. Dama dem ba dama ko am.
Ah.
Ma ne da gis nga suñu liggéey ñun dañuy yàq, dañoo dem ba dañoo am unxu bi.
Dañoo am oho. Mbaa yëg nga ni góor ñu bari ci koor la ñuy feebare.
Yaa Seyda, li nga wax rëy na di.
Maa la wax li du dañ. Bari na ay góor yoo xam ne ci koor gi la ñuy jëlee biir yu metti, ci la ñuy feebare.
Déedéet kay.
Te waaw, ndax xam nga koor nag, yonent bi dafa ne woor leen ngeen wér. Woor leen ngeen wér. Maanaam docteur bi gën a efficace mooy koor.
Dëgg la.
Ndax koor mooy li nga xam ni boo ko defee, maanaam boo amoon suukar boobu, koor gi mën na koo régler. Boo amoon tension, koor gi mën na ko régler.
Dëgg la.
Am na feebar yu bëri yoo xam ni mami, ci koor gi lay wéree. Yaa ngi dégg? Léegi nag, contrairement bi mooy am na ñoo xam ne, ngeen baal ma, dama nekk ci daara ji. Am na ci ay jigéen yoo xam ne tey, man ci koor gi la ñuy feebaree, ndax xeet lekk yoo xam ni xeet lenn ci jeeg ji, comme jeeg ak koor nga ma wax, lenn ci jeeg ji dinañ koy togg, ak lenn ci yoo xam ni dinañ koy mélangé di ko seen borom kër yi.
Seyda, dafa mel ne que ne réseau bi dafay xaw di yëngu, te yow li ngay wax fi mu ne dafa am solo.
Waaw. D'accord. Waaw. Kon ma continuer fi ma nekkoon.
Waaw, bis ah yow fi fi nga nekk la ñuy xaar ni.
Ma ni bari na D'accord, bari na ci ay jeeg yoo xam ni bu koor gi jotee, mami, premier jour, deuxième jour, troisième jour dinañ beesal jóg fajar, waaye su jàllee, mami, li ñuy jox seen jëkkër yépp lu ñuy congelé lay nekk, mu nekk lu doy waar.
Congelé ci weeru koor gi.
Waaw, defar 10 xeetu jus daal di koy denc. Nga xam ne pour weer wi yëpp la wala xaaju weer wi. Nga xam ne bu ñu defaree, balaa ñuy defaraat xaaj koor gi xaaj. Yaa ngi dégg? Nga xam ne bu ñu defaraatee day yóbbu koor gi ba mu jeex. Nga xam ne tàyyel, xeetu tàyyel goo xam ne maara day si kenn mën la koo wax. Li ma ci gën a naqari nag mooy xeetu soos yi nga xam ne ñu ngi koy togg ma mi di ko congelé, séddale ko ci ay mbuus. Lundi sauce bi, mardi sauce bi, mercredi sauce bi. Am na ku ma ne man vraiment damay togg benn yoon sauce bi rek dugal ci frigo bi. Su heure bi jotee ma xëcc, bu dee macaroni lay togg, ma baxal. Bu dee spaghetti lay togg, ma baxal. Bu dee couscous lay def, ma tey. Bu dee vermicelle, ma tey. Bu dee yàpp, ma muusal daal di saaf, génn sama sauce, daal di koy tàngal tegal ko. Te gis nga
Jaaduwul.
Loolu xam nga loolu du waxuma la sax ñàkk a jaadu, mais xeetu jéeg défaillant yi ñooy def loolu.
Apprenti jeeg yi.
Waaw, apprenti, comme ni koy waxee, tubaar fakàlla, apprenti jeeg. Xam nga am na góor ñoo xam ne tubaar fakàlla, mami, dañoo mën seen kër.
Dëgg la.
Bu koor gi jotee du ñu bàyyi dara. Dinañ jënd ba jënd loo soxlawul tegal la.
Dëgg la.
Foofu nag la jeeg ak koor nag di mënee di mën di liggéey liggéey boo xam ne macha Allah, borom këram dootu ko fàtte. Parce que gis nga góor, mami, da nga koy defal loo xam ni, da nga koy defal loo xam ni waxuma la beneen jigéen, beneen jeeg du ko defal, mais jeeg bu ko defal ak xelam ni ay waay sama jeeg ba mos na ma koo defal de.
Ah. Léeg-léeg Seyda Absa, Seyda Absa.
Boo tegee lekk mu ne ay waay. Waaw.
Léeg-léeg nga gis jeeg nekk ci kër di ñaan baat 10 at, kenn du ko may baat. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Danoo xam ne bu demee rek kër ga gent, gone yi yuuxu.
Allahu akbar, ak ay dëgg.
Xam nga damaa toog fii keroog ne leen, bu benn jeeg xaar ba sa jëkkër naan la maa tey, bul topp waa ji ba ca miiru wis ba.
Dëgg la.
Su wax ji néewee nay yow, bu jëf ji rëyee nay yow. Waaye fexeel ba jàpp ko ci point, dar ko moom ci miiru wis bi ci kaw lan ci lu baax. Ci xeetu baax baax.
Dëgg la.
Ci xeetu lekk, ci xeetu naan, ci xeetu toppatoo, ci xeetu mbetteeli heure yoo xamante ne doonu ko woon xaar.
Dëgg la.
Bismillah, Seyda Absa.
Mami, dafa am ñaar yoo xam ne dafa nekk ci sëy, ñaar ma wax la ko. Gis nga jigéen ak góor bu ñu nekkee ci sëy, ñaari affaire kenn ku ci nekk danga koy soxla.
Dëgg la, muy
Gis nga góor li muy xool ci jabaram, loolu moo koy daaneel. Li mu naan jàkk rek teg ko bët xool ko ci jabaram, loolu moo koy daaneel. Waaye jigéen aussi li koy daaneel mooy wax yi muy yuy jëkk ci borom këram di jaar ci noppam di wàcc ci xolam, loolu mooy daaneel jigéen. Kon boo gisee yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale mu ne xayru nisaa, mu ne ci gën ci jigéen ñi mooy ki nga xam ni bu jëkkëram wàccee bu ko xoolee xolam sedd, waaye bu ko jegee ay bakkanam nokkiwaat, mu noyyiwaat ndax xet gu neex, te bu ko digalee mu topp borom këram. Yonent bi nee na kii moo gën ci jigéen ñi, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon Bari na ay jéeg yoo xam ne ci koor gi la ñuy daanoo, indil seeni borom kër yi feebar yoo xam ne te li ko waral, mami, mooy tayel, nañ ma baal, ak mbon. Ndax mbon weesuwul si jëkkër nag vraiment góor yu mën yooyu indil la lu nekk mu wàcceel la ko nag, mami, nga war a am tempsam nag. Mami, nga war a am tempsam nag.
Jëkkër da ngay am jotam.
Nga war a am tempsam, mel ni sëriñ ak taalibeem. Topp ko rek, teg ko choc comme ni nga koy waxee, nga xam ni di nga ko defal loo xam ni comme ni nga ko waxee, di nga taxaw mer ñaan baat. Yaay ja dina jooy, baay ba dina jooy, waa kër gi dinañ jooy, jëkkër ja lànk ni la duma la may baat. C'est parce que taxaw nga ci moom taxawaayu yaay Xadija. Mbaa xam nga ni mami, Sayyidatuna Xadija bi ko yonent bi di takk, magee na ko at yu baree bare bare bare.
Dëgg la.
Xadija nekkoon mag. Waaye fexe na ba bu yonent bi, xam nga yonent bi jirim la woon. Amul yaay, amul baay. Xadija kese la amoon. Waa Makka contre ko. Waaye xoolal soxna su baax, rôle bi mu joué ci kanamu borom këram. Yonent bi su soxlaa yaay, Xadija daal di futteeku na xoolal, nekk yaayam, mat ko sëkk yaay. Bu yonent bi soxlaa sœur, Sayyidatuna Xadija daal di nekk sœur ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel na ko bokkook moom ndey ak baay. Waaye mami, fi doom yi di rawantee mooy liggéeyu guddi.
Dëgg la.
Bu guddi jotee, mu simi mbubu yooyu yëpp nag, daal di sol mbubu soxna.
Dëgg la.
Daal di koy mat sëkk. Mbaa yëg nga ni jéege ngir daw ci kër, di dang dangi, di liggéey, di bale, di fóot, di raxas. Te doom ya bu ñu màggee dañ naan kii moom li ma liggéey ci kër baayam bi ak doom yi lan la. Ma mi xam nga fan la yàq? Biir néeg ba la yàqee.
Ca biir néeg ba la yàqee liggéey ba.
Ca la yàqee ay doomam. Ndax jeeg loolu li yàq liggéeyu jeeg ci néegam mooy rëy. Waaye nangu lañu soxla ci néeg, nangu. Boo nangoo loolu moo lay may doom yooyu nga xam ne lu ñu làmb yaay booy day nooy nepp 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 nepp. Am na doom yoo xam ne kenn mun leen a daaneel, mami. Ndax seen yaay da leen a tabax, da leen a defar ba pare. Kenn mun leen a daaneel.
Seyda Absa.
Waaw.
Dafa am yu baree baree bari bari yu ubbi ci sama xel.
Waaw.
Kon danga maa bëgg a wax que jeeg bala moo mat jeeg dëggantaan day am ñeent ba juróomi facette yoo xamante ne duñu bokk.
Dëgg la.
Mooy que dafa am bis boo xamante ne dafa war a nekk xarit bi.
Dafa war a nekk xarit.
Bi nga xamante ne boo jaaxlee ci moom ngay confier wu, boo amee looy wax moom nga koy wax.
Yaay booy.
Dafa am bis boo xamante ne jeeg bi dafa war a taxaw taxawaay yaa booy, mais xam nga man loolu nu ma koy jàngalee ci jeeg ji, man xam nga lu ma leen di wax.
Waaw.
Damay wax que ne jeeg dafa war a am sëru nàlli.
Waaw.
Am grand mbubb. Sëpp rek ak musóor tagal gu rëy, xam nga lu ma ci jublu?
Waaw.
Day am bis boo xamante ne sa borom kër day namm yaayam mbaa mu namm maamam.
Allahu akbar.
Nga defal ko, nga sañsel ko sañ sa tàkkusaan, defal ko sëru nàlle, grand mbubb, yàlla boo amul socc toog di woogu.
Oh.
Defal ko gongo, defal ko gongo.
Lal sa basang rek toog sarankulaay rek di ataaya.
Barke sëñ Bamba, xoolal te jeeg ji nañu jëlaat, te jeeg ji nañu jëlaat ndaa, Seyda Absa.
Ma bëgg naa yooyu. Gis nga nag mami, fi mu ne nii, yaa ngi wax secret yoo xam nag fi mu ne nii gars yi moom la ñuy wër. Lu leer laa lay wax.
Seyda Absa, man temps yi damaa baax ba tiit ci sama bopp.
Non, non, c'est vrai.
Xam nga ñi dañ, xam nga sama tim bi dañ maa liggéey, dañoo dem ci Pakanka Moussa mun leen sarxee leen netatu. Bu ñu sarxee netatu ba léegi man dama leen di jox nii rek ci gratuit nii. Seyda Absa, maa ngi woon ci ñaareelu point bi.
Waaw.
Mooy que jeeg ji bu ko defee bu sa jëkkër nammee yaayam.
Ba ma may ma ñam foofu ci ndaali foofu.
Danga ciy ñam.
Balaa ngay jàll.
Jëlal.
Xam nga mami, dama naan bari na ay góor yoo xam dañuy wàcc seen kër rek dawaat génn. Xam nga lu tax? Bu ñu ñëwee seen moroomu góor la ñu fekk ci kër gi. Xam nga góor goo xam bi muy xëy daa baraayew, takk semisam, sol kabam dem, ñëw ci kër gi fekk ko baraaye, sol semis, sol kabam.
Wuy ma, day day daw de.
Danaan mais man Danaan man ah.
Day daw.
Day daw. Danaan man sa morom góor laa fekk sax. Yàlla dafa ne wat li taskunu ilayha. Bu ngeen di ñëw na ngeen dal, da ngeen di dal. Léegi nag mooy li nga wax sànq, yenn saa yi defal marinière, fuddan say loxo, defaat yëf suñu maam ya, létt yoo xam ni bu la xoolee day gis femme africaine moo taxaw. Da ngay saf jigéen takk yoo xam ne day xam ni yow mii jigéen moo ci kër gi. Daa di marqué sa Empreinte comme ni ñu koy waxee. Mën sa terrain ba nga xam ne waa ji day xam ne kii ma bàyyi ci kër gi, wallaay du góor waaye jigéen la. Yenn saa yi nga def ndaala, jël set, raxas ba mu set, def ci ak yeneen bagage yooyu nga xam ne macha Allah am nga ko. Nga xam ne waa ji bu dee naan day xam ne yow am nga jotam, am nga tempsam, te day xam ne yow mii kat bëgg nga mu wér. Bu ko defee day gën a am ci yow ci confiance, mais da lay gën a bëgg. Fi may daanale ci point boobu dafa am sama.